Michi cin laay defar léegi nag. Gis nga sama tànk xar. Léegi nii maa ngi nii di koy defar. Def naa sama poobar ak sama laaj ak sama jinjeer ak kii persil chinois ak tuuti moutarde ak xorom. Sama marinade gis ngeen ko léegi, poobar la ak laaj ak jinjeer ak persil chinois ak tuuti xorom ak poivron rouge ak bu vert bi, moom laa ci def. Nii nga ko def sa papier aluminium bi. Gis ngeen, dañ koy lem nii, tëj ko, bàyyi ba samedi nag nga génnee ko nag, dugal ko ci sa cin nag. Michi bu ma waxoon keroog rek moom lay def nii. Léegi teg naa sama cin, maa ngi dugal sama yàpp bi, gis ngeen ko. Léegi yàpp baa ngi nii, gis nga ñor na nag. Léegi nag dama koy bàyyi bu mu kii ma ba heure reer jot ma génnee ko, ngeen gën koo gis bu baax. Waaw, léegi michi baa ngi nii pare na, gis ngeen ko. Dangeen koy bàyyi na ngeen comme ni ma leen ko waxee woon rek. Gis nga mu ngi nii, nooy na, ñor na ko, dafa ñor ba sumeekul boppam. Waaw, léegi nag maa ngi koy may kii njëkk sax ma jigéen, ah, di ko may mami ak ami seen ak aram ak Wore Juuf ak ñoom Kumba, sama xarit yëpp daal maa ngi leen koy may dédicace bi. Waaw, di remercier nag ñi ma nekkal fii nag. Waaw, ndax su leen neexoon tamit loolu yëpp mënoon na leen cee bañ a fekk may jël di dugal ñu te du am benn problème si mu ko dugal, te ñu ngi may jàppale ñu baax a baax.